Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi nga xamante ni moom la Tabara maamam jàkkaarloo ak moom ne ko sa yoon bi kat dina tar lool te dina metti lool ci yow, parce que 13 dëkk yi nga war a wër dina metti lool ci yow. Waaye nag gëm naa ne xam-xam bi ma war a def ci yow ak fit bi ma war a def ci yow, boo ci boolee fulla ak fayda dangay am ndam. Ci noonu ki nga xamante ni moo di Tabara ne ko maam booy, dégg naa la, xam nga lan laa bëgg, nga yab ma te nga préparé ma, xam ne damay dem. Maam ji nag daal ne ko di nga toog ci sama xuur bi lu tolloog 5 fan, bu ko defee nga daal di mën a wëyal saw yoon, te gëm naa ne di nga am ndam. Mais nag bul masa naagu ci xam-xam bi nga yor. Dinaa la jox nag ab àndandoo nga ànd ak moom foo jëm di ko yóbbaale, mais nag duma la ko joxe fii ci xuur bi, te nag duma la waxagun lan la, dinaa la bàyyi nga wéyal sa yoon. Tabara nag daal ne ko waaw maam booy, dégg naa la, kon nag fii ak 5 fan nga def li nga war a def ci man, bu ko defee ma boole kook sama xam-xam ak sama xel fas kéene wéyali ji sama yoon, ndax kat tund bi kat dañoo war a àggale ji waat seen dund gu neex, te man mii di Tabara maa leen ko war a joxaat. Kon nag maam booy, yàgg bàyyiwul dara, waa tund bi nag seen jàmm mi ngi ci sama loxo. Ndaysaan, si noonu nag ki nga xamante ni moo di maam Yandé Codou daal di toog jàkkaarloog Tabara ne ko kon nag jot nañu commencé liggéey bi ndax amuñu temps. Tabara nag daal ne ko man nag yow kese lay déglu. Ki nga xamante ni moo di maam Yandé Codou nag commencé di def ay jatam, di def ay jatam, di def ay jatam, fi wër ki nga xamante ni moo di Tabara yépp nekk benn dex bu rëy a rëy, mais dex goo xam ne ndox maa nga set wicc, ndox maa nga leer naññ. Tabara nag daal di xool maamam, daal di xoolaat dex gi, maam ja daal di reetaan, daal ne ko Tabara, dafa jot nag ñu commencé suñu liggéey. Kon nag dex gii nga xamante ni moo nekk sa wet, waxal jat yi, bu ko defee nga dugg ci, boo ci génnaatee incha allah di nga am xam-xam, di nga am xel, te di nga gën a amaat force. Ki nga xamante ni moo di Tabara nag daal ne ko maam booy, dégg naa la, daal di wax jat yi nga xamante ni moom la ko maamam Yandé Codou wax, mu daal di koy wax, daal di dugg ci biir dex ga, daal di dugg ci biir dex ga, daal di dugg ci biir dex ga. Si noonu ki nga xamante ni moo di Tabara nag bi mu duggee ci li nga xamante ni moo di dex gi, maamam Yandé Codou bàyyi na ko sa dex ga lu tolloog 5 minute ba 10 minute. Bi mu demee nag ba am fa 10 minute ak lu teg, ki nga xamante ni moo di maamam nag daal di koy wax pour mu génn. Ki nga xamante ni moo di Tabara nag bi mu génnee li nga xamante ni moo di dex gi, mu sentir ci yaramam loo xamante ni nekku ci woon, mu mel ne dafa am lu bëree bëri loo xamante ni mi ngi koy commencé di xam te ak seegul, mais nag mu mel ne dafa am xel mu bëree bëri ak fit wu bëree bëri. Ndaysaan, ki nga xamante ni moo di maam Yandé Codou nag daal ne ko përee guma ci yow, daal di jataat ay jatam, dex ka daal di dem. Mu daal di wax Tabara ne ko toppal sama ginnaaw, mu topp ci ginnaawam, ñuy dox di dox di dox ba sori xuur bi lool. Ki nga xamante ni moo di maam Yandé Codou nag daal di toog jël ab legetam, commencé nag di def ay jatam. Fi muy defee ay jatam, di def ay jatam ba mu yàgg, këll bi nag daal di fees dell akum soow. Yandé Codou daal di koy yëkkati, daal di koy jox Tabara, daal di wax Tabara ne ko demal ba fële ci ñax male ngay gis nga toog sa, boo fa toogee taxawal 2 minutes nga doog a jat-jat bi, nga doog a naan soow mi. Mais nag boo xasee ba di ko naan bul teggi benn yoon tànk jeexut. Daal ne ko bëri na nag, waaye nag bul mas a teggi këll bi ci sa gémmiñ, nanga ko naan ba mu jeex nga doog kaa teggi sa gémmiñ. Si noonu Tabara nag daal ne ko dégg naa la saa maam, daal di jël këll bi daal di dem fi nga xamante ni foofu la ko Yandé Codou wax, mu toog fa fas yéene naan soow mi. Bi mu toogee presque 2 minutes daal di jël soow mi daal di koy teg si gémmiñ gi fas yéene naan soow mi. Naan na soow mi ba mu jeex te teggiwul benn yoon li nga xamante ni moo di këll bi si gémmiñ gi. Ci noonu nag la naanee li nga xamante ni moo di soow mi, wàññeekuwaat ñëwaat fi maamam Yandé Codou nekk. Mu dikk joxaat maam Yandé Codou li nga xamante ni moo di këll bi. Maam Yandé Codou xool ko, xoolaat këll bi, daal ne ko jërëjëf yow, insha allahu rabbi ndam ngay am, parce que dégg nga ndigal.
Te nag nekkoo nit kuy bàyyi, ak lu mu metti metti da nga cay dem ba mu jeex. Wane nga ko. Kon nag Tabara, dafa jot. Daal di koy joxoñ benn pax, ne ko nag boo àggee sa pax mee, bul dugal sa bopp, bul def dara. Boo àggee taxawal nga wax baat yi. Boo waxee baat yi, benn jaan bu ngande dina génn wax ak yow. Mais nag laaj ko ñetti baat kase. Xoolal ñetti baat yi nga xamante ni moom rekk nga soxla ci sa yoon bi. Bu ëppee ñetti baat mën na la mere, wala nag mu wax la loo xamante ni mën na la lor ci sa yoon bi. Laaj ko ñetti baat yoo xamante ni fii ba ba ngay wàññeekuwaat, ñetti baat yooyu dina la arranger ci sa yoon bi. Bu ko defee nag nga ñaanalantewaat ak moom, wàññeekuwaat. Ki nga xamante ni moo di Tabara nag daal ne ko waa baax na, dégg naa la. Ci noonu la waaxoo waaxu dem ba ca pax ma, daal di toog ferankulaayu di wax baat yi nga xamante ni moom la ko maam Yandé Codou wax pour mu wax ko.
Mbokk yi, jaaxle jeex na ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, nekk nit ku Yàlla may. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la seetal say mbir ba xam fi nga toll ak fi nga bëgg a dem ëllëg, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ma ci doy. Yow mi nga xamante ni da nga am ay problème mu këyit wala nga nekk bitim réew am problème mu këyit pour dellusiwaat sa réew, man la jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ci gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg bayre wala muslaay wala nga war a tijji sa place wala kaaraange kër, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga yëg sa yaram lu si bokkul wala nga néew kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee faru rab, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, lu si mel ne ay rab, ay junne sayaatin, lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Jokkoo leen ak moom si numéro bi: 77 la 101 73 93, 77 101 73 93. Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moom la fi Yàlla wàccee pour mu saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju.
Ndeysaan, ci noonu la ko waxee, di ko wax ba mu yàgg, jaan ja nag ne bërëb daal di génn ci pax ma. Mais nag génn génn bu am doole, génn génnin boo xamante ni bi muy génn dafa mel ne ku tàggalikoo sagoom, bët yi xonq cur, mu jàkkaarloo ak Tabara. Tabara nag daal di defaraat ab toogaayam, jàkkaarloo ak moom. Si noonu nag ki nga xamante ni moo di Tabara nag ne ko: yow mbindeef bi nga xamante ni dangaa am xam-xam ba pare nag sa xam-xam nga ciy jàppale nit ñi, ci sa xam-xam boobu kat laa ñëwoon pour root ci, ndax damaa nekk ci yoon. Ci noonu jaan ja nag daal di koy tontu ne ko: yow mbindeefu Yàlla bi ñu leen di wax doomu aadama, li ngeen am ci xam-xam, li ngeen am cim xel, ñun mbindeef yi amuñu ko. Tabara nag daal di koy tontu ne ko: loolu dëgg la, waaye yow est-ce que li nga am bokk na ak man li ma am? Te est-ce que man sax li ma am man kase est-ce que doy na? Moo tax ma ñëw pour root ci, pour nga yokk ma. Ki nga xamante ni moo di jaan ji nag defaruwaat, lem ab génnam ba mu jekk, mu toog ci jàkkaarloo nag ak Tabara. Tabara nag defaraat ab toogaayam, jàkkaarloo ak moom. Ki nga xamante ni moo di jaan ji nag ne ko: waa baax na, léegi nag li nga bëgg mën na nekk, may naa la nga laaj ma lu tolloo ñetti baat, mais bu ko ëppee rek mën naa la fee bàyyi. Mais nag balaa ma laa may ñetti baat yooyu, dafa am nag samay question yu ma lay laaj ba pare. Soo ko tontoo nag, ma doog laa nangul sa question yi nga xamante ni moom nga bëgg a laaj, ma tontu la. Ki nga xamante ni moo Tabar nag daal di defarwaat, taxaw xool ko, ne ko: ana la nga ma bëgg a laaj? Jaan ja nag daal di sëgg ab diir, mu ne ko: yéen doomu aadama yi da ngeen am xel lool. Lépp loo leen dégg, lu mu mën di doon, lu mu yéeme yéeme, di ngeen xalam seen xel ba xam ko. Moo tax ma dégg ay baat, ma ñëwaat di la ko laaj pour nga leeral ma ko. Boo ma ko leeralee nag ci sam xel, dinaa la jox nag man ci sama xam-xam. Tabara nag ne ko: ana la nga ma bëgg a laaj? Mu ne ko: ana ban njanaaw moo nekk njanaaw bi nga xamante ni boo ko defee di nga am loo xonte sa jur, mais di nga am loo dundee yow doomu aadama bi? Loolu mooy ban njanaaw? Loolu mooy sama première laaj. Ñaareelu laaj bi mooy loo xamante ni ki togg bëgg koo dégg, nga jël ko boole ko ab sant, mu jox la turu benn garab boo xamante ni doomu aadama yi dañ koy jëfandikoo. Yooyu laa bëgg nga leeral ma ko, nga xalam sam xel, nga wax ma ko. Bu ko defee boo ma ko waxee, nga laaj ma ñetti baat yi nga xamante ni moom nga ma bëgg a laaj, Bu ko defee ma tontu la, ñu tàggali ko. Ki nga xamante ni moo Tabar nag daal di defaruwaat, taxaw xool jaan ji ba mu yàgg mu sëgg. Fi mu sëggee ba mu yàgg, mu xalam am xelam, njëkkee ci première question bi: ñanaaw bi nga xamante ni boo ko defee mu jox la loo toggee ba pare nag jox la loo xontee sam jur. Muy xalam di xalam ba mu yàgg, mu daal di mooñ, siggi, daal di ree, jàkkaarloo ak jaan ji. Jaan ji ne ko: "Xanaa doone ma danga koo xam?" Mu ne ko: "Xam naa ko bu yàgg." Mu ne ko: "Ayca, ana loolu mooy lan?" Ki nga xamante ne moo di Tabar nag daal ne ko: "Loolu nag lenn kese la, muy segal, maanaam picc mi nga xamante ni segal la tudd. Segal boo ko defee dangay am diw, mais dangay am ràkkal. Ràkkal jooju nag dañ koy jox suñuy jur, mais segal boobu noonu, diw bi muy génnee dañ ciy mën a togg." Jaan ji nag daal di sëgg ba mu yàgg, mu ne ko: "Nangu naa li nga wax. Beneen bis topp nag mooy ban?" Mu ne ko nag: "Li nga xamante ni kii togg bëggu koo dégg. Bi si topp mooy sant la, te boo ko boole mu jox la benn garab goo xamante ni dañ koy lekk ñun doomu aadama yi." Si la ko waxee par daal di sëgg, commencé waat di xalam am xelam ba mu yàgg, mu siggi jàkkaarloo ak moom, ne ko: "Loolu kat du dara lu dul dar kase. Kiy togg bëggul dégg dar, maanaam li muy togg bëggul mu dar. Ba pare nag kase aw sant la, loolu moo indi turu dar kase." Ndaysaan, jaan ji nag daal di gën a nangu li Tabara wax. Mu daal ne ko nag: "Instant yi nag yow kase lay déglu, lan nga bëgg a laaj ma tontu la." Si noonu ki nga xamante ni moo di Tabar nag daal ne ko: "Man nag ñetti baat kase laa lay laaj, nga jox ma ci ay leeral, te nga jox ma tamit nag xam-xam bu ma yóbbaale, te lépp si ñetti baat yi kese lay wékku. Man dama jug pour dimbali sama waa tund." Jaan ja nag ne ko: "Waaw, loolu xam naa ko. Depuis bi nga duggee ci xur ba léegi, lépp loo xamante ni yaa ngi koy def, man maa ngi koy xam." Ki nga xamante ni moo di Tabar nag ne ko: "13 dëkk yi nga xamante ni ñoom laa war a wër, ana lan moo ma ciy xaar? Bi si topp mooy ñanaaw yeeg rabu àll yi nekk ci àll bi, naka laa war a jëflante ak ñoom? Xam-xam boobu laa soxla, ndax wax ak ñoom kese doyut, il faut que ma xam seeni secret, xam seeni mbóot. Bi si toppaan nag mooy yéen Yàlla may na leen xam-xam, ñun nag Yàlla may nañu xel, mais may nañu xam-xam. Mais lim leen may ci xam-xam kat, surtout yow, dama bëgg nga tibb ci li nga am nga may ma. Loolu rek laa bëgg, muy ñett yooyu." Jaan ja nag ne ko: "Man nag duma wor samay kàddu. Bi ma la laajee danga maa tontu, kon soo soxlaa ci man dara dama la koy may." Ci noonu nag la jaan ji commencé nag di def ay mbiram, di def ay mbiram ba mu yàgg, mu jekk-jekk rek daal di ŋaa jàkkaarloo ak Tabara. Gimiñ ga nag lu mel ne ab saxaar di ca génnee di dem ca Tabara. Mu dem dem ba mu yàgg, Tabara ne këltam daal di daanu. Fi mu daanoo ab diir, jaan ja nag daal di taxaw di ko xaar. Mu daal di jóg jàkkaarloo ak jaan ji, mais nag bi mu jugee mu sentir ci yaramam loo xamante ni nekku ci woon. Si noonu jaan ja nag ne ko: "Bis naka tey am nga xam-xam boo xamante ni bépp mala mën nga jëflante ak moom, waaye tamit am nga xam-xam boo xamante ni lépp loo bëgg a xam di nga ko xam, te lépp loo xamante ni xam-xam kase koy def ci nit mën nga koo am. Waaye nag dëkk yi nga nar a wër, ah Tabara, dina metti lool ci yow. Waaye nag comme li la sa maam wax, boo amee fit, fulla ak fayda, foo dem di nga am ndam. Kon nag Tabara, yaa ngi dem, mais maa ngi sa ginnaaw. Tabara, dëkk yii nga nar a wër, li la si nar a fekk bari na lool, waaye nag jàppale sa waa tund jar na ko, ndax Tabara, sa waa tund dañoo sonn, dañuy bëgg a dee, te yow kat xale bu ndaw nga, mission yu bari dinga ko mën a doxi. Kon nag 13 dëkk yi metti na lool, ndax kat ñetti dëkk taxaw nañu di la xaar, ndax xam nañ ne yaa ngi ñëw. Naam nag buur bi nga bàyyi ginnaaw xamalu la dara, ndax xamul ci say mbir dara, waaye nag am na ñetti dëkk yoo xamante ni xam nañ ne yow sa jëmmi bopp yaa ngi ñëw. Duma la wax nag ñetti dëkk yooyu ñetti dëkk yan la, mais nag prépareel nañ la lu rëy. Boo xamut na nga fay duggee, danañ la rey ak reyin bu ñaaw. Waaye nag Tabara, yoon waa ngi noonu, doxalal. Li ma lay xamal nag mooy man nag maa ngi sa wet, maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw. Kon nag Tabara,
Wéyalal saw yoon. Si noonu la Tabara jógee, tàggatoo ak jaan ji, fës ne dem ci maamam. Fi mu demee ba ci maamam Yandé Codou, ci noonu nag maamam Yandé Codou daan ne ko: kon nag na nga wéyal si xuur bi ba mu mat 5 fan, bu ko defee nga doog a génn wéyal sa yoon. Si noonu la nekkee ci xuur ba benn fan, 2 fan, 3 fan ba 4 fan, ba ci juróomeelu fan ba, ki nga xamante ni moo di maam Yandé Codou ak Tabara daal di ànd, daal di génn ci xur bi. Bi ñu àndee ba génn ci xur bi, maam Yandé Codou daal ne Tabara: xuur baa ngi nii, yaa ngi koy wan ginnaaw. Benn yoon kase laa la fi soxlawaat, mooy bis bi nga xamante ni dajale nga dëkk yépp ci sa loxo ba ñëw fii, booba laa la fi soxlawaat. Beneen yoon boo fi ñëwaat, soxlaw ma la fi te duma wax ak yow. Ndaysaan, si noonu rek ki nga xamante ni moo di Tabara nag ak maamam daal di waxtaan ba déggoo ci kàddu. Maamam Yandé Codou daal di koy wan ginnaaw pour jubaat ci biir xur bi. Ki nga xamante ni moo di Tabara nag daal di jël aw yoonam, fës ne génn dëkk boobu ñu naan dëkku fitna, dugg ci yeneeni dëkk, def ay pexeem ba boole dëkk yi mu doon benn, ndax jàmm nag daal di dellusiwaat ci tundam. Si noonu la wéyale aw yoonam, fës ne dox génn dëkk ba. Fi muy doxee di génn dëkk ba, muy dox di dox ba mu yàgg, asamaan si commencé nag di lëndëm, maanaam guddi gi commencé nag di dugg si. Fi muy doxee dox ba mu yàgg, mu tolloog ab garab goo xamante ni mi ngi ngande lool. Mu toog nag ci taatu garab ga pour dallu. Mais nag fi mu toogee ci garab ga nag, nes tuuti mu dégg ab baat buy wax ak moom, ne ko: Tabara, Tabara, ba muy mat ñetti yoon. Mu ne ko: waxoon naa la dinaa la jox ab àndandoo, bul tiit, bul jaaxle, man la sa maam Yandé Codou. Waxoon naa la dinaa la jox ab àndandoo. Àndandoo bi nag mi ngi noonu ci sa tànku ndeyjoor. Bis boo paree na nga ko jël, nga waxtaan ak moom, te nag lépp loo xamante ni moom nga bëgg a xam, na nga ko ko laaj. Yat boobu nag moo la war a jàppale ci sa yoon bi, moo war a nekk sa àndandoo ba ni nga wàññeeku waatee ba mu tàggali ko ak yow. Bu dee dangaa bëgg a waxtaan ak man, yow Tabara, jurul ngay jat pour ma fekk si la. Waxal ak jat boobu. Boo waxee ak yat bi, bu dee lu ma war a xam la, dinaa ko xam. Bu dee lu ma la war a wax la, dinaa ko ko wax, mu wax la ko. Te nag Tabara, lépp loo xamante ni yaa ngi ci war a dugg wala nga nar koo def, wéetool ak sa yat boobu, dina la wax li nga war a def ak yan pexe moo la si nar a génne. Kon nag Tabara, yoon waa ngi noonu. Kon nag Tabara, wéyalal saw yoon. Ci noonu ki nga xamante ni moo di maam Yandé Codou daal di mes, daal di dem. Tabara nag daal di sëgg, jël yat bi, xool ko ba mu yàgg, mu daal di muuñ, daal ne ko: sama àndandoo bi, waat naa ko ci ki nga xamante ni ñun ñëpp moom la ñu yaakaar, man duma la masa wor, te bëgg naa yow mii kat nga assurel ma ne dooma masa wor. Nee nañu nag àndandoo bu dëggu am na, mais xarit bu dëggu am na. Mais nag man jàppee naa la xarit bu gën a dëggu ci xarit yi, ndax ki ñu boole man ak yow. Kon nag yow sama àndandoo wala yow sama xarit, ak lu ci mën di xew, man sama jëmmi bopp wóolu naa la te jox naa la confiance, te nag duma la masa wor. Ci noonu yat bi daal di koy tontu ne ko: man ànduma kuy wor, te kuy wor duma jéem a xamante ak moom. Te nag li ma bëgg mooy nga jug fii nga toog, ñu jubali ci dex gële, ñu àgg fa, ñu waxtaan suñu waxtaan. Ki nga xamante ne moo di Tabar nag ne ko: dex? Mu ne ko: waaw, dex gaa nga nële, yow nag doo ko mën a gis, waaye nag nañu dem, fu ma la wax jaar fa, nga jaar fa, te nag bul masa teggi mukk samay wax, lu ma la wax nanga ko def ba ni ñu wàññee ko. Tabara nag dal ne ko: waaw, dégg naa la, ana dex gi? Si noonu lañu wéyalee seen yoon, fas ne dox pour dem sa dex ga. Si noonu lañ doxee ba tolloo ak dex ga, mais nag ab surprise bu rëy daal leen di dal ca yoon ba. Ci ni ñuy doxee ba mu yàgg rek, ngand ak gaynde daal di dabaarkew ci seen kanam, seen fit yépp daal di rëcc. Mu mel ni daal dafa am lu nekkoon ci ñoom lu gaynde gi yóbbu. Gaynde gi taxaw di xiiru, jàkkaarloo ak Tabara, bët ya xonq cur. Tabara nag daal di jàkkaarloo ak gaynde gi, et pexeem yépp jeex. Tabara nag daal di jàkkaarloo ak gaynde gi, xamul lan la war a def, ndax gaynde gi kat bett na ko lool. Olof Njaay nag Nee na lu la bett man la. Kon nag Tabara dafa mel ne gaynde gi daf ko man. Ci noonu Tabara jàkkaarloo ak gaynde gi, gaynde gi jàkkaarloo ak Tabara. Ci ni ñuy xoolante ba mu yàgg, Tabara nag daldi xoolante ak ki nga xamante ni moo di yatam wi. Yat wi nag dafa mel ne lu ko dummóoyu, mel na moom it xam-xamam dafa réer. Hee, gaynde gi moo ci kan? Lu ko tax a jug ak lu ci mën di xew? Mbir yi commencé na nag di difficile ci ki nga xamante ni moo di Tabara. Mi ngi commencé nag di jànkonteeg coono yi te démarré gul, te démarré gul, te démarré gul. Kon nag gaa yi, ak lu ci mën di xew, jox leen ma seen xalaat ci commentaire yi. Gaynde gi nag dina songu Tabara am du ko songu? Dinañ laale ñoom ñaar am duñ laale? Ak lu ci mën di xew, maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Mu nekkoon lu yéeme te doyoon waar loolu. Fii nag lañuy yam ak yéen ci épisode 2 bi, di leen jox dig daje ci épisode 3 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.